Boo dee julli belbeli dañoo bëgg nga jël sa loxo teg ko ci sa gimiñ. Kon loolu ak sopp la. Boo dee julli di belbeli nga ub sa gimiñ ci sa loxo ndeyjoor, moo xam ci biir loxo bi la, moo xam ci bitti loxo bi la, ndegam ndeyjoor bi la. Bu dee càmmoñ ba nag moom nga ubbe ko bitti loxob càmmoñ ba te bañ koo ubbe biir loxob càmmoñ ba. Belbeli gi jeexee itam nga daldi jàll rek jàng. Dañoo xam ne bu ñu belbelee ba belbeli ga jeex dañuy tifli tifli yu ndaw. Mu ne nag
Ku am ñaari rakka ñu digaloon ko toog foofa taaye taaye digg door a jàll.
su belbeli ga jeexee bul tifli tifli yooyu mbaa boog da nga koy def ci sa malaan
Mu juum nag daal dina yëkk tàmbalee jóg, waaye nag laata ay loxoom ak ay bëti woomam di taqalikoo suuf, mu fàttaliku ne moom kat fii ñaari rakk la te dañ ko fee digal mu toog fi taaye.
te fexe ba aw araf bañ a génn lu mel ne tëf. Bu ko defee rek julli gi yàqu. Noonu sax la jëmmi yaxub téere bi waxee, waaye saraa bi moom day wax ne su belbel bi jeexee da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng, waaye doo sañ sax tifli tifli googu, doonte ci sa malaan ngay tifli ak doonte sax wenn araf génn du tax nga sañ ko.
Mu ne kon na mun a yëkke tàmbalee jóg, waaye ba léegi ñàkkut ay loxoom mbaa bëti woomam lu cay daal di suuf, day delluwaat toog rek taaye jóg jàll, te kenn du ko wax ne ko sujjootal ba xandi salaam ndax rek.
Noonu la saraa bi waxe moom.